Ñu dem ci Yewwi Askan Wi, dafa mel ni tas tasar lay bëgg a def bu ñu sukkandikoo ci li xew, ndax gannaaw bi nga xam ne daal am nañu ak ñol-ñol ak waa taxawu gu Khalifa Sall, Aïda Mbodj daal dem na. Motif bi nag nee naa ko Modou, motif bi moom lu mu ñu ni daal Aïda nee na wéet ak demal sa bopp daal dafa mel ni moo gën nga ànd ak ay nit yoo xam ne bëgguñu la wala yéenewuñ la, muy yemook li Bougane waxoon, daa mel ni mbirum bukkeeg lekkanteeg dëmmante la. Waaw, Aïda daal dem na.
Waaw, sant si Yàlla bu baax a baax, santaat Yàlla bu baax, ndax it Yewwi Askan Wi moom buñ ne saa buñ xëyee naan tas na rek, sama xol bi day gën a sedd.
Lu tax?
Ah, dama leen waxoon tas na bu yàgg.
Léegi loo bëggee mu tas?
Ànd bi nii mu demee nii tax ma xam ko.
Nan?
Maam ànd bi dañoo waxoon la leen yëkkati woon muy dëgg. Mooy dañuy ànd dem si élection yii nii, maam élection yee jàll.
Mais daa am ñuy wàcc, Assane.
Waaw, xam naa ko, dañ ñoon dañuy àndandoo dem sax, bu ñu sa demee nag ku nekk libre nga si sa bopp bu ñu jógee si élection yooyu. Léegi nag bañ demee si élection yooyu ba pare ba séddoo, si donte séddoo ba amoon na ay jafe-jafe sax, mais mujjoon nañ ko lijjanti. Bañ séddoo askan ba pare ba dem ensemble ak yeneen ak yeneen, fa lañ nekk di tojantewaat ay bopp foofa noona, kii jiite kii jiite wut. Bañ noppee ci loola ñu waroon a dem tas ko. Saa bu ñu demee ba leneen ñëwaat ñu boolewaat, ñu ni loolu duñ ko def, dañuy booloo ànd nekk benn, di yëkkatandoo di dóorandoo. Yewwi Askan Wi kañ nga gëj a dégg Ahmed Aïdara wax si?
Yewwi yàgg déglu naa ko bu yàggul rek ci chaîne bi.
Seenam bi mu wax ci lan?
Moom Ahmed.
Wala programme yaa ngi ko say gis?
Non, mu wax ci waa Yewwi.
Ok, Bara Gaye kañ ko si gëj a dégg?
Baara, mais mi ngi wax ci Yewwi.
Ñu wax si Yewwi, gis nga Yewwi.
Yow da ngay jaawale maanaam wax ci Yewwi ak ñëw ci réunion yi.
Dama la wax rek. Ma ne Yewwi moom fi mu nekk nii daanaka ay waxa sa tool mooy turu Yewwi bi. Léeg-léeg sax gis kuy génn ab booy génn ab communiqué ñu ne waa Yewwi, te Yewwi Khalifa Sall ay kilifa gi. Khalifa Sall moo jiite Yewwi. Ba nga dégg ñaan dañuy dàq Khalifa ak duñ ko dàq, booba nga war na xam ne Yewwi tas na bu yàgg. La ma leen wax nag, buñ bëggee jàmm danañ ko def, mooy ñun d'accord ni Yewwi tas na, kenn ku nekk dem. Buñ demee ba créé waat beneen, ñu dem créé waat leneen, bàyyi fa turu Yewwi wa, dem créé waat leneen. Waaye nekk fa naan damay dàq, damay dàq ak du ma dàq te moomuñu ko, loolu moo du yoon. Yewwi kenn mënut a dàq kenn. Aïda Mbodj nag li mu def Sénégal yëpp dañ koy rafetlu, ndax Aïda Mbodj ñëpp d'accord nañu ni ku am personnalité la, ku am dignité la, waaye ku am fulla la, te ku am fayda la, te ñëpp xam na ni yéeneem lenn rek la, mooy Ousmane Sonko génn fee sa kaso ba ak it Sénégal jëm kanam, ak ku ko mën a ku mën a yor Sénégal rek na Sénégal jëm kanam te doxul si dëgg. Ñëpp xam nañ ne Aïda Mbodj lii moo ko ñor, leneen ñoru ko. Man nangul naa ko ko tax Sénégal yëpp nangul nañ ne Aïda Mbodj nit ku jublatu ko bëgg réew mi la.
Alaaji, Yewwi de daa mel ni ña ngay rocceeku benn par benn, mais Aïda nag li ma teg li waxee nit ñi daal mooy dafa mel ni ak bëggante gu ne ca biir wala ànd bu ñàkk sérieux da caa am, ba tax mu ni demal sa bopp daal dafa mel ni mooy li gën.
Dañ ko bindal wala da koo wax?
Moom la ñu gis.
Dañ ko bind.
Waaw.
Waaw, bind moom bu dee bind moom booy boo di ci sol gant di ci moytu tuuti. Parce que léeg-léeg gars yi dafa am ñoo xamante ne bii mën nañu interpréter. Daal ne lii laay gis rek, xam naa li nga génn moo tax fi mu toll nii moom bu leen Aïda Mbodj yóbboon ci yoon sax dañ naan bon dañ koo jàppoon rek. Ne bon kii bi am ak sama xuloo bi am. Mais Mën na, non, mën na génn.
Kon génn gi gëmoo ko? Waaw.
Mais wax ji ne bëggante wuñu.
Ah, d'accord. Waaw.
Yooyu moom wax dëgg fa Yàlla gaw ma ko.
Gëmoo loolu?
Balaa ma koo gëm dama koo dégg ci Aïda Mbodj.
Mais loolu Bougane waxoon na ko.
Ah.
Ma ne lu mel ni Bougane waxoon na ko.
Dama ne balaa may gëm ni loolu mooy li nga xamante ni bi Bougane dafa waxoon. Waaw, kii nag moom dañ ne ko bindal. Bu fekkente ni bii nag dafa ab journaliste dafa bind. Dama ciy teey.
D'accord.
Ba am kàddoom. Moom mu yëkkati kàddu wax ni propos yi nga wax mu wax ko. Bu ko defee nag ma soog a mën a analyser propos yooyu mu wax. Daat ci soog a joxe sama xalaat. Li ñu mën a wax daal mooy génn na. Waaw, bu génnee peut-être mën na wax yeneen raison yu tax mu génn. Xam nga Habib Sy kii na.
Mi ngi ci biir.
Waaw, mais joxe na lenge yi. Parce que xam moom moo nekk leader Khalifa Sall bi muy nekk joxe na leader bu yàgg, Habib Sy moo ko nekkoon yow it. Léegi Habib Sy bi mu ko jënd bi mu ko dindee kii Umar kii Yum bu Moustarchidine moom moo jiite mbir mi, du dëgg.
Xam nga Assane day mbëkk rek.
Léegi Aïda mën na génn pour yeneen raison yoo xamante moo tax mu génn. Comprendre, parce que moom candidat la et cetera, mën na am tamit am na loo xamante ni mën na lool. Donc moo tax daal mbir moomu tey ci ba xam exactement wala nga dégg ko, parce que nii ñu ko waxee dafa brutal trop. Génn naa bëggante wuñ ak bëggante dafay amul, demal sa bopp moo gën. Yoolu Faaw ma dégg kàddu Aïda Mbodj.
D'accord.
Mais mbindu gaa yi moom, wax dëgg fa Yàlla.
Da nga ciy tey daal.
Xuus naa de.
Ah.
Man ko man xuus naa, doo xuus.
Non, du ma xuus. Yow da ngaa xuus, yow kay, yow fu la neex nuur.
Non, moom ba pare Assane sax, Assane fi mu jaawale sax, Assane dani Xalifa kere yeewi, bu demee yeewi amatul.
Kii lu ko neex xuus.
Waaw.
Di ko dégg mu daal xuus naa, doo xuus. Léegi dugg na ci kàmb gi, bëgg maa dugal. Lu tax may dugg? Yow nga nuuru ba léegi mu ne xuus naa, doo xuus.
Dëgg dëgg de.
Léegi lu tax may xuus? Léegi yow xuus nga. Yow kay li tax nga xuus sa xalaatu bopp nga Bul ma xuusal.
Ba pare dafa am problème sax. Dafa am problème ci xalifa bi. Xalifa bàyyil di wax naan mooy kilifa gi yeewi.
Mooy kilifa gi yeewi.
Mais ku tax mu génn?
Kii yow waa ji bu risqué, bàyyi ko mu risqué, bàyyi ko.
Xalifa mooy kilifa gi Yewwi Askan Wi.
Ah, bàyyi ko muy risqué.
Ah, bu risqué na.
Li mu bëgg.
Nee na la mooy kilifa, doo ko Kii dem xam nga ko nan ngay defee émission wax li yaa ba noppi, kii ñëw di wax ngaa ko xuus naa xuusal.
Mooy kilifa gi de.
Xuus naa xuus, doo xuus, loolu mooy la.
Loolu kenn bëgg koo dégg.
Loolu c'est que waa ji vraiment xuus, xuus naa, doo xuus.
Ay.